Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur u Infos Rewmi, asalaamaaleykum mbokku internet yi. Tey nag ñu ngi am doxantu ñëw fi nga xamante ni moom mooy agence bi nga xamante ni kii di Mame Coumba yor na ko, nekk GP, di liggéey ci wàllum li nga xamante ni moom mooy jël ay marchandises wala jël ay yóbbante fee ci bitim réew di ko indi fii ci diwaanu Sénégal. Ba tax na nag feebaru coronavirus bi tax ba nga xamante ni tëj nañ yenn ci frontières yi, duñu def rek lu dugg am doxantu laaj ko lenn yi nga xamante ni moom moo waral seen liggéey, ba xam mu ngi sooxe wala sooxe wut.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax salaamaaleykum, na ngeen def.
Mame Coumba, jamono ji ñu toll nii nemmeeku nañ li nga xamante ni moom mooy coronavirus bi. Ginnaaw bi mu ñëwee ci fi nga xamante ni mooy réewum Sénégal, dem nañ ba tëj li nga xamante ni moom mooy frontières yi, rawatina frontière bi nga xamante ni moo wékk ci wàllu jaww ji. Te yéen ku leen xam GP yi xam ne di li ngeen di liggéey dafa laaj dem ak dikk. Ana tey seen situation liggéey fan la toll ci jamono ji ñu toll nii?
Waaw, effectivement coronavirus bi nekk na loo xamante ni nii dafa laal ñëpp. Mën naa ne du man ñun rek, ñun GP yi, mais dafa laal àdduna bi, parce que ñun effectivement suñu liggéey dafa taxaw, ndax ñun mën na ni chaque semaine dañuy dem, mais bi ñu tëjee frontières yi ba léegi, xam nga ñu ngi toog. Heureusement que man Sénégal la ma fekk, mu fekk ma may wàcc sama conteneur, donc nag ma toog ci la coincé nii. En tout cas nekk na loo xamante ni nii metti na, metti na, metti na ci ñun tamit. Franchement metti na ci ñun, metti na tamit ci ñeneen ñi tamit, parce que tamit xam nga booy liggéey nga takk sa ndigg di liggéey, ñu jékki-jékki sa liggéey bi ngay def mu arrêté, xam nga loolu metti na. Te ku ne xam na ni ñun xamuñu tàllal loxo, liggéey rek la ñu xam. Kon donc tey jii nii bu ñu teewee tey jii lii nii, xam nga muy frontières yi tëj, feebar bi ñëw ci dëkk bi, donc dafay metti ci ñun.
Jamono ji ñu toll nii Sénégal bari na ay ndaw yu xamante ni jël nañ liggéey bii di GP. Tey ñu ci bari tey mun nañu wax ne ci lañ yor sax seeni kër. Tey bu ñu demee ba tëj jàngoro ji, ban tëj li nga xamante ni moom mooy frontières yi ndax jàngoro ji di coronavirus, ana ban jàngat ngeen am ci mbir mi la?
Waaw, jàngat bi mooy maanaam xanaa dañuy toog rek ñu ñaan ci Yàlla, ñaan Yàlla feebar bi teggeeku fi ci barke Serigne Fallou. En tout cas metti na, metti na nag, mais bon, ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, ndax jaam bi Yàlla jaam rek lay mën a teg nattoom. Donc dañuy ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu natt bi ci barke Alaaji Fàllu ma yaakaar. En tout cas xanaa ñu toog rek xaar rek ba keroog muy teggeeku, ñu daal di tàmbaliwaat suñu liggéey. Mais en tout cas crise bi laal nañu torop ñun GP yi, franchement.
Gis nañ li nga xamante ni moom la feebar bi di woyee fii ci diwaanu Sénégal. Dem nañ bay nemmeeku ay cas communautaire, maanaam ay doomu aadama yi xamante ni am nañ doomu jàngoro bi te xamuñu ku leen ko wàll. Tey yéen ngeen di liggéey ci li nga xamante ni moom mooy GP, maanaam tey diir bi mu ba deful ndànk sax mun nañ ko yokkaat ci ay fan yu néew wala ci ay weer yu néew. Ana tey ban message ngeen di lancé ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi?
Xanaa ñu ngi ñaan sénégalais yi ñu def attention, ñuy takk seeni masque, ñuy raxas seeni loxo ba mu set. Après ñu moytu bu baax a baax a baax a baax, ndax feebar bi boo dee xool, man sama dëkk bi ma nekk muy France, Lille, ku ne gis na ni mu fa def France, ni mu fa def. Donc kon ñun dañoo war a def très attention par rapport ak feebar bi. Président de la République mooy Macky Sall, donc ñun ñu ngi koy ñaan mu jàppale ay doomam, parce que mën naa ne Macky Sall suñu waajur la, suñu kilifa la. Donc dañuy ñaan Yàlla mu dañu koy ñaan moom mu gestu ñu tuuti, parce que xam nañ ni metti na, suñu liggéey da doon dox, doxatuñu, ñu ngi toog. Mais bon, dañuy sant Yàlla nag, ñu ñaanal ko tamit, yan bi mu nekk nii diis na, Yàlla teggil ko ko, te xam ne ni moom mooy kilifa réew mi. Et voilà, mu jug jàppale nit ñi, te xam naa ni mi ngi koy def. Wax dëgg Yàlla mi ngi jàppale doomu aadama yi, ndax wax dëgg Yàlla gis nañu ay affaires yoo xamante ni mi ngi koy def. Mais bon, mu gën a yokk loxoom, parce que am na ñoo xamante ni ci benn côté metti na ci ñoom tamit, comme ñun ñi nga xamante ne nii ñun ñooy GP yi. Xam nga ñun GP yi actuellement nii, franchement ñu ngi toog, defuñu dara, defuñu dara. Man actuellement nii, xam nga dama coincé fii par rapport loolu. Man France laa dëkk ak samay doom. Heureusement ba sama sœur tamit, ñoom foofu lañ nekk, ñoom ñoo ma teel xale yi. Mais bu du woon loolu dana gën a metti tamit. Xam nga ñu ngi nii, ñu daal ñu ngi nii toog, liggéeyuñu, defuñu dara, ñu ngi nii toog daal.
Tey yaa ngi nii Sénégal coincé, ndax ñàkkut say naataangoo yu xamante ni ñu ngi France ñoom tamit, wala feneen ci àdduna bi coincé foofu ñoom tamit?
Non, loolu kay moom, macha Allah, bari na fi lool sax, parce que boo dee xool GP yi, benn kenn dematul. Sama mbokku GP yi kenn dematul. Boo dee xool comme Sali dematul, ah, taalibi Sëñ Fall boobu, ñu bari dematuñu ci kii bi, parce que tëj nañ frontières yi, dañu tëj frontières yi actuellement nii daal. Boo bëggee dégg dëgg, metti na ci ñun, metti na tamit ci ñi nga xamante ni ñooy tukki di def commerce, di def yépp, ñoom tamit metti na ci ñoom franchement.
GP ban njëriñ la am ci diggante Sénégal ak yeneen réew yi?
Alors GP maanaam dafa nekk loo xamante ni nii, comme par exemple nga nekk nga soxla benn affaire boo xamante ni nii urgent urgentement la, ñun GP yi mën nañ ko yóbbu ci 24 heures, ndax léegi ku ne xam na ne vol yi léegi 4 heures ou 5 heures de temps lay daw. Donc boo jëlee vol direct, personne bi nga xamante ni moom moo soxla ay affaire am dina ko jot le lendemain mu gën a gaawee.
Ki nga xamante ni mooy Mame Coumba Faramareen GP, ndax ci Faramareen GP rek la yem?
Ah non, Faramareen GP dañ ko yaatal, dañ ko yaatal. Loolu nag mënaguma ko wax léegi nii, ndax def nañ jéego yi ba pare, dañuy xaar après confinement bi ma indil ko cadeau sama client yi, baaxee leen ko, macha Allah, parce que mérité nañ ma baaxee leen lu mel nii, loo xamante ne dañ ko préparé woon. Xam nga, dañuy xaar confinement bi jeex. Yéen sax di ngeen fi ñëwaat, ndax bu ñuy joxe cadeau bi, incha Allah, bu soobee Yàlla di ngeen fi teew.
Mame Coumba, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak say mbokk client ak jàngoro bi nga xamante ni moom mooy coronavirus ak prévention yi.
Waaw, maa ngi sant nag bu baax a baax a baax a baax, di kontaan ci waa Infos Rewmi. Mën naa ne du maa ngi yéen du tey rek, ndax boo dee xool ci jamono yàgg nan. Donc maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan ci Yàlla, Yàlla teggil ñu natt bi nga xamante ni moo fi nekk, di ñaan ci di sant sama ñaari waajur yi nga xamante ne nii tey jii ñoom ñoo ma ñaanal ne ma doxalal, demal nga liggéey. Donc nag maa ngi ñaan Yàlla jàmm mu ñëw ci réew mi, di ñaan président de la République muy Macky Sall mu taxawuñu, jàppale ñu tamit ñun GP yi, mu gestu ñu tuuti, parce que xaw na metti tuuti ci ñun, mais ñu ngi koy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal tamit moom président, nattu bi ñëw ci kawam, Yàlla teggil ko ko ci barke Alaaji Fàllu. Di ñaanal sama soppe yëpp ak sama fans yi ak sama clients yi nga xamante ni nii ñoom tey jii lépp ñoom la, ndax tey jii nii bu fekkee ne da nga commencé ci GP ñëw ba dugg ci conteneur, donc maa ngi koy sante sama clients yi, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ma gën a poussé mu dem ma dem.
Ginnaaw bi nga jëlee li nga xamante ni moom mooy GP bi, tippee ko kenn nga xamante ni maanaam def na dara ci li nga xamante ni moom mooy musique Sénégal, di Wally Seck, ñu tuddee ko Faramareen. Kooku nga xamante ni moom mooy Wally Seck, tey seen diggante yéen ñaar, fan ngeen jaar ba tax tey nga jël li nga xamante ni moom mooy agence bi di GP tuddee ko?
Waaw, Wally nag moom waxoon naa ko, naa dañ koy waxaat rek, macha Allah, ndax Yàlla dafa def mu nekk koo xamante ni nii dañu yàgg lool sax, macha Allah. Mu nekk koo xamante ne aw ma ci moom sago, ndax saa yu may wax rek dama koy wax, ndax am na ñu ni ma waa Kumba Faramareen GP lan moo tax nga di ko tuddee Wally, ndax am na yeneen chanteur yoo xamante ni nii ñii Wally lañu, ñii Pape Diouf lañ, ñii Youssou Ndour lañ, ñii kii lañ. Ma ne leen man mën na ku mu neex mën nga tuddee la neex, mais man moom Wally ci boppam moo ma tuddee boppam. Moom Wally ci boppam moo ma tuddee boppam, ndax ni ma mel ci moom, awma ci moom sago, dañooy yàgg man ak moom, teg ci mu nekk sama frère, nekk sama xarit, jabaram nekk ku baax, macha Allah, muy soxna ay dara, ñu ngi koy nuyu de passage. Donc kon Wally, wax dëgg Yàlla, su ma ko delloowaatee lii nii, damay sant Yàlla rek bu baax, parce que man moo ma bëggal boppam. Man moom awma ci moom sago, franchement awma ci moom sago, dama koy tiitaroo di ko sagoo fu ne. Waaye moom tamit wax dëgg Yàlla mu bëggal ma boppam, respecté ma, jox ma cër, jël jox ma li ma moom. Donc moo tax nag su ngeen dee ma laaj ci Wally nag, loolu rek laa leen mën a wax, ndax yàgg nañ man ak moom, du tey, man ak Wally du tey, franchement.
Gis nañ taxawaayam ci askanu Sénégal, rawatina li nga xamante ni moo fi amul bu yàgg rek di famille Pouy bi, mu génne lu toll ak 1 million daal di leen koy jàppale. Tey noo gisee geste boobu nga xamante ni da koy faral di def lu bari?
Waaw, loolu moom Wally moom loolu mën naa ne da ko yàgg di def ci doomu aadama yi, ndax Wally macha Allah yàgg na di dimbali doomu aadama yi taw kenn xamu ko. Mi ngi def social bu baax ci suuf te kenn xamu ko. Am na yu ñu ci jot a fësal, am na yoo xamante ni mi ngi koy def te kenn yëgu ko, te alalam boolewu ko kenn, ndax Mi ngi dimbali ñi nga xamante ni dañ ko yelloo, mi ngi dimbali ñi nga xamante ni yelloowuñ ko. Ñu moom Wally, macha Allah, xolam a rafet, xolam moo rafet, lu mu am bokk na ko doomu aadama yi. Alors waa famille Pouye bi, sama sœur bi ñuy wax Labaron Ti Labaron Seck bi def live au niveau Facebook, moom moo ci amoon benn followers am bu ko posé woon question ni ko: "Labaron, il faut nga wax ci famille Pouye bi." Après si la Labaron nag wax ci noonu, ñu ni pourquoi pas ñu defal leen benn don, ñu jàppale leen, parce que li leen dal dafa metti, macha Allah, kii nu dafa metti, li leen dal dafa metti trop. Alors bi ñu ko defee, man lañ doon dajale, man maa doon dajale xaalis bi, ndax waa team 2 heures du matin ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, bi laa baroon waxee, ñoom ñëpp yónnee nañu xaalis te man lañ ko doon yónnee. Moo tax bi ma demee ba foofu, dem naa ko jox ñu nekk tamit ay nit yu baax, macha Allah. Lu waay ñoom waxuñu kenn pour mu jàppale leen, mais ñoom seen kër lañ soxla, nañ leen jàppale, ñu delloowaat leen seen kër. Mi ngi noonu.
Mu mel ni fan si soxla nañ ko fi mu toll nii, ñu ngi koy xaarandi. Ana lan nga koy yóbbante?
Ah Mar, ah Wally nag ñu ngi bien boo ñu paree de fans yi ñu toog xaar, ndax bu ñëwaatee, macha Allah, lépp dina di ki fans yi dinañ kontaan, incha Allah, bu soobee Yàlla. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun liñ koy ñaanal rek mooy Yàlla wéral baatam, lafal ko cat, musal ko ci seytaane, ñu daal di koy ñaanal rek mu continuer, macha Allah.